Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de, dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.
Mbokki téléspectateur ak internaute yu Touba Mbella TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte bànneex ñëwaat ak yéen ci beneen émission fii ci Touba Mbella TV. Ni naa la nag, balaa loolu dañuy nuyu suñu internet yi nga xam te ne si ñoo ñuy faral di suivre, di nuyu bépp kilifa diine ak kilifa aada bu nga xam te ne si yaa ngi yeewoo fii ci Sénégal. Waaye ñi nga xam te ne si ñoo tëdd ci lalu hôpital yi feebar, maa ngi leen ñuy ñaanal tan bu baax a baax. Ñi ci yabu féete ginnaaw, maa ngi leen ñuy ñaanal yal na leen Yàlla jàppale ba ñu delluwaat ci seeni njaboot, te lu leen fa dugal bañ leen fa delloowaat, c'est très important. Dinaa la salaamaaleykum Sénégal wëndal këpp, waaye duma fàtte benn yoon sama mbokku immigré yi, muy moodu moodu yi, ndax dañoo am benn part bu mag a mag ci émission bi. Ziar naa leen bu baax a baax, di ziar bu baax tamit sama caméraman Omzo, di nuyu bu baax Malick, suñu directeur général, ñu ngi koy béggee di ko safoo bu baax a baax, di nuyu waa Touba yëpp. Dinaa la salaamaaleykum Sénégal wëndal këpp. Waaye nag mbokk yi, tey émission bi duma ci wét benn yoon. Tey yaakaar naa kama cay àndal, il n'est plus à présenter ici au Sénégal, l'incontestable, le grand animateur, le meilleur de sa génération. Man nag loolu laa koy waxee, ndax bu àddoo rek ñëpp daal di kontaan. Muy kan? Pa Ousmane Ba. Pa Ousmane Ba, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi nga xam te ne ñooy suivre Touba Mbella TV.
Sant Yàlla bu baax a baax, di la ko delloo yow Kourita la Lion, moom laa lay wax yow it, la Lion di Parcelles Assainies. Maa ngi lay bëggee bu baax, di am mbégteeg bànneex di fégoog yow plateau bi nga xamante ni moom mooy plateau l'instant Kourita, nga xamante ni dañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax, muy jigéen ju mën góor. Maa ngi lay nuyu, di la tatagal, di la jox sa yéeguwaay comme ni ko gars yi di waxee, di ziar sa njaboot yëpp, cat ba cat, but ba but. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu Alaaji Malick Ndiaye, moom mi nga xamante ni moom mooy borom Touba Mbella TV, Malick Ndiaye borom Bamba Imo, Malick Ndiaye ma ca location ya, Malick Ndiaye ma ca vente ba, Malick Ndiaye ma ca sécurité ba. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Bu image yi leeree jaar yoon, jàppale ni Omar la. Bu lëndëmee leerul, jàppale ni it Omar la. Montage bi bu leeree jaar yoon, Omar la. Bu montage bi jaarul yoon it, Omar la. Kon nag Omar, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Directeur technique Touba Mbella TV, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di bëggee nag waa Bamba Imo, di leen ziar bu baax a baax. Bamba Imo, xam-xam seen xam-xam màcc ci jaay ak terrassement ak location ak vente ak sécurité. Jamono yi temb nag Kourita Sarr, Bamba Imo ñu ngi yor ay terrain yoo xamante ni dañ koy jaay Touba. Am na fa ay terrain. Yéen mbokk Touba, dem leen seeti Bamba Imo ca Touba. Fàllu moo nekk 28. Numéro de téléphone bi gis ngeen que nii ci bas écran bi muy défilé. Bu dee loolu, ñi dëkk Ndakaaru Ndiaye, Bambilor, ginnaaw Tëngéej, xam nga Bambilor. Foofu it Malick Ndiaye Bamba Imo dafay jaay ay terrain, te nee naa la terrain yoo xamante ni yu accessible la, yoo xamante ni cherul. Bu ñu jógee Bambilor romb dem ñàgga, boo rombee ñàgga nag dem dëkk bu neex boobu nga xamante ni fa ngay noppaloo toujours, Lac Rose. Foofu Malick Ndiaye aussi am na fa ay terrain. Boo génnee di ñëw Tëngéej, balaa ngay yéeg péage bi à droite ci poste courant bi Kër Daouda Sarr, nga continuer 1 kilomètre ci biir Kounoune. Xam nga Kounoune? Kounoune it Malick Ndiaye Bamba Imo am na fa ay terrain. Kon nag Malick Ndiaye Bamba Imo ñu ngi koy ñaanal bu baax, di wax ni yéen mbokk yi bëgg nga terrain Bambilor, Kounoune, Lac Rose, Touba, demal seeti Malick Ndiaye Bamba Imo. Waaye nag Korita, dañ koy sant di ko gërëm ndax semaine bi la passé la woon gàmmu Touba Mbella gi. Malick Ndiaye jël chaîne bi ànd ak Omar ak délégation bi, ñu def fa nag ay émission yoo xamante ni macha Allah, waa Touba Mbella yëpp kontaan nañ ci. Kon nag Malick Ndiaye, yow fi nga jëmale chaîne bi xam nañ ko, mooy Touba Mbella ca kaw ca kanam ci lu baax. Waa Touba Mbella it ñu ngi lay delloo njukkal bu baax a baax. Di bëggee nag derrière chaque grand homme rek y a une grande te la grande dame nag mooy Aji Dieng Sala Waynde naa macha Allah géré loolu Alaaji Malick Ndiaye Bamba Imo. Kon nag mbokk yi, tey loolu laa leen indiloon ci nuyoo bi. Man Pape Ousmane Ba maa ngi naan leen asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Nee naa la nag Pa Ousmane, mbégteeg bànneex laay am saa su ne fegg ak yow ci émission bi et je pense que ce sera comme ça maintenant, dorénavant ce sera comme ça. Di kontaan bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, nee naa la nit mënul dem sans sponsor. Ba tax nag waa Kër Bamba Imo dañ ciy am wàll bu rëy a rëy ci émission bi. Kon jërëjëf Kër Bamba Imo, nga xamante ne ñoom ils sont spécialisés ci lépp lu nga xamante ne si habitation la. Ñoom loolu la ñuy liggéey. Numéro yi mu ngi circuler comme ni ko Pa Ousmane waxee ci barre d'écran bi, ndax dañuy def tamit assurance, lu bëri dañ koy def Kër Bamba Imo. Kon loolu lañ soxla rek, woote leen ci numéro yooyu di circuler sur le bas d'écran.
Ma fàttali la sax, nee naa la Maris ki ñuy wax maam fi nga xamante ni moom mooy Dalifort, maa jigéen moo fa ne, ah dëggan moo fa ne. Boo demee Touba nag 28 nga fekk fa Fàllu.
D'accord.
Kon nag équipe baa ngi noonu.
Macha Allah, kon bég nañ yaatu la, ñu ngi def liggéey bu mucc ayib, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen tatagal. Waaye nag Pa Ousmane, comme ni nga ko xamee, nee naa la les 15 minutes de Kourita, chaque jour dañuy ñëw indi thème. Ba tax na thème bi nga xam te ne si moom lañ leen indil tey, yaakaar naa thème bi waxtaanee woon nañ ko, waaye Olof Njaay dafay faral di wax benn baat, nee na wax waxaat du bëri wax, waaye di jéem a soñu nit ñi la rek, waaye day tax tamit nit yi ñu bàyyi xel ci lu bëri. Muy lan? Phénomène divorce. Lan moo waral sëy yi di gaaw a tas? Et on met un point d'interrogation, ndax kat tey jii gis nañ ni tey sëy yi na muy bëri, macha Allah. Tey diw takk na kii, semaine bi mën nga cee gis maanaam mariage yi bëri bëri bëri. Man sama statut, chaque jour ma gis nit ku mariage. Dem nañ ba léegi sax même jour ordinaire yi sax dañuy marié wu. Loolu lan moo ko waral tey sëy yi bëri? Bëri na lool lool lool. Mais nag problème bi mooy lan moo waral muy gaaw a tas? Ndax nañ daan sëyee suñu ay maam wala suñu ay yaay nañ daan sëyee, léegi jeunes yi sëyeetuñu noonu. Loolu aussi c'est une question boo xam te ne si wax nañ ko xoolaat. Wala tey jii jeunes yi dañuy def lu leen neex, wala yenn ci jigéen yi ak ñañaka sañ a wax dañuy dem seetlu ju demuñu pour sëy, wala góor ñi ñoo toppatootul jigéen ñi nam fa waree, wala tey tamit charte sëy fa mu nekkoon nekkatu fa. Tant de questions qu'on se pose. Yaakaar naa defoon nañ tey jii les causes et les conséquences du divorce, defoon nañ ko, mais dañuy ñëwaat tey ci beneen fànn aussi, muy ponc yi nga xam te ne si wax naa leen ko. Dëkk bi lu ñu war a waxtaanee ci divorce bëri na. Tey tribunal boo demee, pile de divorce yi fa nekk kenn xamul nu mu toll. Waaye tamit taux de divorce fii ci Sénégal, buñ koy estimer, taux bi élevé na lool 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 sax, ba ñu bëri di ko wax, muy avocat yi ak ñëpp. Dem nañ Pa Ousmane tey ba dañ la naan tey ndax ñaar ñi nga xam te ne si ñoom ñooy sëy tey, bu ñu demee di def prononcer divorce bi, maanaam date bi nga xam te ne si mooy date de déchéance bi, wala date bi nga xam te ne si mooy moom lañ war a prononcer divorce bi, dañ koy retarder. Loolu pour lan la? Pour peut-être jéem leen jubóole. Am na tamit ñuy naan sa ay bi 45 jours, 40 jours la, bu jeexulee foofu mariage bi mën nañ ko considérer waat, wala tey ñu may leen temps, may nañ leen si l'islam, je pense pas Ousmane, idd bi waaw, may nañ leen 40 jours pour ñu jéem ko maanaam defaraat, pour ñu jéem a defaraat sëy bi. Loolu lépp Pa Ousmane, yaakaar naa pour permettre couple bi ñu mën a juboowaat, wala pour permettre couple bi tey jii ñu mën a àndaat ba divorce bi bañ cee am, muy tàggalikoo bi, Pa Ousmane.
Boo gisee sax ñu wax 40 jours yooyu, mooy des fois mën nga mer rek, may naa la sa baat, demal sa yoon, nga toog tuuti xalaataat, sa xel yeddaat la, nga ni xaaral ma dellu si. Moo tax l'islam may ñu loolu pour nga mën a jël benn temps réfléchir.
Démb am na, bërki démb am na, bërkaati démb am na, ñett yëpp dafa am différence, ndax li amoon démb amut tey, li am bërki démb amut démb, amut tey. Mu nekk nag ay différence yoo xamante ni Kurita tey dañ ci war a bàyyi xel. Sunu maam yi nañ daan sëyee du ñun noonu la ñuy sëyee, sunu papa yi ni ñuy sëyee du ñun noonu la ñuy sëyee. Léegi nag dafa am loo xamante ni tey il faut sénégalais yi bàyyi ci xel bu baax a baax. Sëy yi tey Sénégal, lan moo waral muy gaaw a tas? Am na côté boo xamante ni Kurita ci góor ñi la, am na côté boo xamante ni ci jigéen ñi la. Ban côté la nekkee ci góor? Góor mën na xemmem jigéen. Kurita mën naa toog ci bopp koñ, xale bu jigéen romb ma, jël jiin sol ko ba mu fees del, di dangat dangati di dem, sama xel nekk ci moom. Ma ne Omar, mun maa, ma ne ko waaye xale bi nu mu tudd? Mun ma kii de mi ngi tudd diw. Ma ne waa booy bi intéressé na ma. Ma dem seen kër, bu ma ko jegee laal ko loxo, mun ma bàyyi ma. La ma gis ba tax mu yóbbu sama fit du mbëggeel, xemmem la, envie la. Dama lay gis am envie. Góor ak gaynde dañoo xaw a bokk ay jikko. Bu ñu waree rëbb, tant que jàpp ñu duñu am jàmm. Léegi nag gel bi, waaye xale bi de lii la ma teg, xaaral gaayen ma jéem a def le tout takk ko. Am na ñoo xam ne dañuy takk pour xemmem, mais boo takkee pour xemmem di désirer nag, guddi ga jot ngay tëj buntu, fay làmp, nekk ca la taxoon nga xëy xemmem. Un mois après da ngay doyal.
Billaay wallaay.
Da ngay doyal. Doyal boobu day ñëw nag. Léegi lan ngay def? Wàcc: "Eh papa, foo ne? Waaye non, ñëwaguma, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw si kanam tuuti, may ma tuuti." Fekk autant yaa ko daan topp, di ko woo, di ko def ay, di ko may xaalis, di toppatoo ay famem. Commencé nga parce que am na loo bëggoon wut, am nga ko. Tëddee nga ko gauche, tëddee nga ko droite, xam nga si moom lu bëree bëri bëri. Léegi nag da ngay bëgg dérégler, bàyyi. Moo waral tey jigéen ñi dañuy ba mu yàgg kii de ba may doxaan de woonu ma woon lii, man de léegi xàmmeetuma diw. Fekk diw non, daf la xemme moon. Dafa am loo xamante ni mooy désir bu newoon ci moom jëm ci yow. Léegi nag désir boobu am na ko, tëdd na ak yow, tëddati, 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 xam na la gauche, xam na la droite, li ko doon nekk kumpa ci yooyu yëpp xam na ko. Day indi jikko. Bu indee jikko, loolu lu bëri bokk na ci sëy di tas. Dimanche bu jot nga gis ñu baas kan la heure ménage statut yi, ay yow diw takk nañ ko, madame diw mu def ay genre ballon yooyu ngeen xewal léegi.
Waaw.
Parce que léegi ay ballon ngeen xewal, toog ci kaw lal bi.
Pa Ousmane.
Waaw.
Ma gis benn Kurita.
Nag ñu defal la ballon yooyu, duñ ci toog un mois, sëy ba tas na. Loolu xemmem da koy indi. Si côté jigéen ñi, ma ñëw si côté jigéen ñi. Jigéen ñi aussi ñu bëri, man damaa toll sëy nag, damaa war a sëy. Marème sax sëy na, takk nañ ko. Benn Samba Ndiaye jóge fële ni salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ni damay dem sëy parce que da nga toll si sëy, da nga war a dem sëy.
Waaye Pa Ousmane, tollu si sëy ku mu.
Déglu ma rek ma ñëw. Yéen jigéen ñi da ngeen sikk de. Kurita bu paree salaamaaleykum, maaleykum salaam. Eh yow, ay yow waa ji liggéey ba mu yor, ay yow waa ji xaalis ba mu yor, 4x4 bi muy gaare, wuy sama ndey, ay yow waa ji coofe gi mu coofe, ay parfum ba muy xeeñ, ay yow kii bu ma nekkee ak moom, eh brioche la ma yóbbu démb, ginaar laa reere, ay waay waa ji may sama yaay 10 000, may sama papa 15 000, wu kii kay du ma rëcc. Yéen jigéen ñi da ngeen koy def, dañuy gis ngeen koy def. Léegi nag waa jooju tey jii bu la takkee nga yaakaar, mais léegi oto dañ koy loué, costume dañ koy loué, Appartement dañ koy loué, paa yi takk sax dañ leen di loué.
Dëgg la. Te muy dëgg.
Am na paa yu nekk ci dëkk bi fii, da ngay dem fekk leen ñu toog, nga ñëw loué leen: "Papa, dama bëggoon am ku ma dem takki." Ñu ñëw toog, yore ay kurus, sol ay yére wolof, ah mën a aaral, mën a waxi aaya, fekk da nga leen loué. Fii tout se paye. Léegi nag ñëpp ñëw, famille bi toog, nga loué ay drianke. Ñooñu it ñoo mooy drianke kooba yi rek. Kooba yi am na ay kooba drianke yi ne fi yoo xam da nga leen di loué, nga àndal ak ñoom ñi def délégation, takki seeni or, sama tante la, maay doomu bàjjan, maay doomu di, fekk doo dara.
Wallaay wallaay.
Léegi nag nga dugg ci sëy bi, waa ji loué appartement 15 jours. Kurita bu loué appartement 15 jours ñëw teg la fa, nga ñëw sa copain, ay dem naa li de meel, xool leen Snapchat, maa ngi nii nekk ak sama waay. Waa ji jël xaalis bi yëpp financé ko ci yow, nga yaakaar ne yow dal nga ci. Da ngay dem ba yenn moment la daan am dootul am, nga commencé indi jikko. Sëy yi léegi li tax du nag muy gaaw a tas, Kurita, mooy seen genre gi ñu si ëpp, waxuma yow de, mais seen genre gi ñu si ëpp du ñu dugg ndax mbëggeel, dañuy dugg ndax désir, dañuy dugg ndax envie. Te envie day jeex, désir day jeex, mais mbëggeel moo dul jeex. Mais sëy yu bëri tey lu ci ëpp mbëggeel lalu ko, maa la wax li.
Maanaam siyu intérêt nañuy doxal. Bu ma la déggee tey, maanaam intérêt bi nga xam te ne si moom la ñuy doxal, looloo waral tey sëy yi di gaaw a tas. Parce que bu dee si côté góor bi, comme ni nga ko waxee, intérêt lay duggee ci ku jigéen ki, bu dee si ku jigéen ki, intérêt lay duggee ci ku góor ki. Loolu tamit nekk na loo xam te ne si day tax sëy yi tas, ndax intérêt fu mu lalu rek, yaakaar naa ko du mën a durer. Ndax tey jii.
Mais nag contre naa la foofu.
Waaw.
Intérêt moo lal lépp. Lépp loo gis nit di ko def rek dafa am intérêt. Intérêt yi nag dañoo wute, mais boo nee intérêt rek te distingué woo ko nag du kii. Yéen seen mbëggeel yii lay wax Korita, yéen jigéen ñi, xale yu jigéen ñi Ndakaaru Njaay gii, Korita, yéen yàq ngeen mbëggeel.
Non.
Korita, kenn mënatul dund ak yéen mbëggeel sincère parce que.
Oui, ma wax la nu ñu yàqee mbëggeel, yéen noonu ngeen ko yàqee.
Ñaata far ngeen di am?
Bul généraliser, du ñëpp.
Far boo xamante ni moom ngay dem, moom mooy jaay parfum. Da ngeen koy am faru taximan.
Ñenn ci jigéen ñi.
Boo bëggee génn woo ko, xam nga li may wax.
Ñenn ci jigéen ñi.
Faru taximan boo. Moodu damay dem Medina, mu ñëw gaare taxi bi parce que taxi bi rek moo tax nga toppatoo ko. Muy dawal, jël loxo teg la ko, parce que loolu rek la am ci yow. Ñun xam nañ fii li fi am Korita. Far boo xamante ne mooy far jasineer, booy jënd jasineer ci moom ngay dem. Assane, yi jasineer bi rafet na, jox ma. Mu kii ngeen yéeg si ginnaaw nga yow kay da nga may nax rek yow kay. Gis nañ fi loolu.
Waaw, mais ñenn ci jigéen ñi, fu ndox daan taa, fu ndox daan taa, boo demee ba tey fekk fa tepp teppal ba. Du ñëpp a bon, parce que bu ñëpp go bonoon am ñu gedd seen cër. Tey yaakaar naa ni mu mel ci jigéen ñi noonu la mel ci góor ñi. Am na jigéen yoo xamante ne macha Allah fa ñu ngi sëy seen sëy tey, mën nañ la ne def nañ ay 30 ans de mariage, ñii def 50 ans de mariage, am na ñuy fêter seen 15 ans de mariage, voire 10 ans de mariage. Mais am na ñoo xamante ne nag ñooñu sëy taxu leen a jóg, mais dem seetlu ji, comme ni ñu ko waxee, moo leen tax a jóg.
Seeti.
Dem seeti, waaw, loolu laa wax, seetlu ji. Léegi ñooñu sëy taxu leen jóg, parce que sëy dañ daan wax da nga dem pour sëy ji, mais ñoom dematuñu pour sëy ji, mais dañoo dem pour seetlu ji, yër. Bu ñu yëree, bu ñu gisee loo xam te ne si neexu leen, ñu daal di reculer waat, daal di dellu ginnaaw. Noonu la.
Moo jeex. Duñu conjuguer le verbe muñ au présent de l'indicatif, je muñ, ti muñ. Duñu mënul muñ. Te aussi sëy dafa am loo xamante ni c'est secret. Sëy yu bëri tey lu koy gën a gaaw a tas, wax làmmiñ. Sénégalais yi, c'est surtout sénégalais, surtout jigéen ñi. Ay démb, muy démb nelawuma, sama kaw la ne kii ni mu aayee li muy def, kii kay bu nekkee ak man bu fekkee mënul. Moo taxit léegi foo tourné garabu impuissance mi ngi nii, garabu lii mi ngi nii, parce que dañu dem ba léegi man de kii bu yéegee sama kaw rek àgg na teer. Yooyu yëpp dafa nekk yoo xamante ni tey yéen jigéen ñi, sëy amatul secret. Sëy dafa am foo xamante ni c'est entre vous. Mais tey sëy bu ñu demee ba koy dugal ci ay groupe WhatsApp, groupe nopp sa jëkkër, guddi gu ne ñu siy dugal ay film porno. Loolu moo am si groupe nopp sa jëkkër yi ngay gis Sénégal. Man gis naa benn groupe nopp sa jëkkër yoo xamante ni guddi gu jot, billahi wallahi wal kitaabi, ay porno lañ ciy dugal. Naan position bi laa lay wax tey, boo demee na nga def ko ak sa jëkkër, position bi def ko ak sa jëkkër, position bi def ko ak sa jëkkër. Bu ñu demee tey jii ba sëy yi ñu koy jël di ko weer ci groupe yi, mais sëy dootul mën a di. Léegi nag yow boo tëddee ak sa jëkkër mu am lu mu la def, nga dugg yaa démb Adja Ndeye li nga ma jox moom la ma saawaay def, maa ngi bëgg dee. Yow da ngay romb sax di dem yore sa oto naan salaamaaleykum, fekk yow xam nañ démb li nga fanaanoo ak sa kii. Donc léegi sëy Sénégal moo amatul secret. Il faut yéen jigéen ñi, góor ñi de du ma ni ñoo ngi koy def, bëriwul de. Man gisuma ay nopp sa jabar, ay groupe nopp sa jabar, ay groupe lii, mais gis naa ñeenti yoon groupe nopp sa jëkkër. Te ki may wax groupe nopp sa jëkkër.
Mais loolu, Pa Ousmane, xeetu jonge.
C'est pas ça.
Ankay.
Dafa am fu ñuy toll, am na yoo xamante ni c'est confidentiel. Chose yoo xamante ni secret la, c'est confidentiel.
Est-ce que bëgg a yokk
yow ak déedéet, yow ak sa borom kër ak ñi la war a conseiller. Mais bul jël groupe bu 100 personnes. Kooba yeeg, fàq woo man yeeg, ñu sëy ba tas, caga jeeg, ñëpp nga boole leen ci biir groupe bi.
Ah, Pa Ousmane.
Ay maire yoo xamante ni dañoo dem ba gaare. Ñooy nekk nag ci biir groupe bi nag di conseil. Balaa guddi def ko sa kanam. Boo ko defee sa kanam, bu la tiimee da ngay def lii. Après boo paree off ko.
Waaye Pa Ousmane, loolu noo ko xamee?
Dama mais dama leen di intégré, dama leen di infiltré. Mais dama leen di infiltré Korita, dëkk bi fii dama leen di infiltré. Man ci ay thème laay dox. Dama leen di infiltré. Mais gis nga Dakar gii, li fi am yëpp dafa graaw, surtout nag ci côté jigéen ñi. Sëy yi di tas yëpp, li ko indi mooy infidélité bi am na ci, waaye nag ñàkk a maandu am na ci. Ba pare jël sa sëy yóbbu ko place publique bi, tas ko fa nag. Rek ngay mën a am dal ci lu baax. Yàlla nag moom moo yore wërsëg, lu war a jot rek si doomu aadama day am, mais taamu tànn tànnkatu dàll.
Ay cerax lay mujj.
Cerax lay mujj. Kon nag yéen xale yu jigéen ñi, taar du wey, taar saxul, ku ci naagu da lay juum, du la wàññi dara. Mosoo gis fii ñun la màgget bu rafet. Xam nga lan mooy rafet si doomu aadama? Ji ko sa jikko bu rafetee, lépp loo am.
Mais en tout cas daal doy na waar, doy na waar. Nee naa la nag sëy bañ ko daan wax, on se disait que c'était pour le pire et pour le meilleur. Muy neex.
Muy naqari, muy neex, muy naqari, sëy bi noonu nañ ko doon dundee. Parce que tey boo gisee tey ay mère wala ay paa ñu continuer di ànd ba tey, parce que boobu sëy la ko fas dara fecciw ko. Mais tey benn problème bu ndaw day am rek, ku nekk bëgg a dem yoonam. Te pourtant sëy ak ay problème ak ay coow ñoo ànd. Mais jàppante benn yoon rek wala xiiroo ŋaayoo bi rek nga ne damay daal di tas sëy bi. Mais tey jii, est-ce que boo tasee sëy bi tey, am na si ñoo xamante ne, comme ni ma koy faral di waxee tout le temps, seeni ay doom tey ñoom ñooy subir conséquence su divorce? Ndax tey seen doom yi dañuy ñëw naan la: man sama papa tey ak sama yaay nekkuñu. Loolu sax day travailler ci esprit xale bi. Moo tax tey yooyu parents war nañ cee bàyyi xel. Tey xale bu nekk bu sañoon papam ak yaayam ñu ànd, papam ak yaayam ñu nekk, bañ a séparoo. Tey dem nañ ba ci seeni ay notes sax école sax da nga koy gis tey da di si waa day refléter ci notes yi. Moo tax tey loolu dafa am solo. Wala ñu dem naan la: ah yow de sa papa ak sa yaay dañoo tàggali ko. Am na xale yu koy def. Xoolal boobu naqar. Moo tax nag parents yi tey bu ngeen demee, gis naa fi ñoo xamante ne, imagine toi ku def 15 ans de mariage, ngeen xëy benn fan rek tàggali ko. Gis naa fi koo xamante ne tey mu doon dund ak jëkkëram mbégte bànneex bu neex, mu jékki-jékki rek benn guddi jëkkër ji indi ko problème tey.
Gis naa
ñu dem ba tàggalikoo tey.
Añ du ko jox reer.
Ndeysaan.
Du ko jox ndékki, du ko jox añ, du ko jox reer. Tey te presque ëpp nañ 15 ans de mariage. Xam nga loolu metti na.
Billaay wallaay.
Xañ ko boppam. At ak lu teg. Xamul lu soxna si woddoo. Xam nga kooku mi ngi ci naqar. Loolu aussi yaakaar naa ni incha Allah dinañ ci def thème. Ñu waxtaan ci góor ñi nga xamante ni dañuy nekk ak seen soxna te duñ leen jox cër, duñ leen toppatoo, di leen maltraité. Loolu it war nañ ci waxtaan, ndax thème la boo xamante ni thème bu sénégalais yu bëri di dund ak sénégalaises yi.
Jigéen mën na teg jëkkëram nakar comme góor ki mën na teg jëkkëram nakar, c'est vice versa. Je pense que on fera une émission prochainement par rapport à ce thème. Te yaakaar naa sax.
Par rapport à ce thème mooy lan? Par rapport à ce thème kii tubaab.
Waaw, Pa Ousmane.
Maa ngi lay sant.
Waaw, maa ngi lay gërëm bu baax. Nee naa la ndeysaan, émission bi lañ ci war a mën a wax bëri na trop. Man de divorce du ma tàyyi di ko waxtaanee, parce que chaque jour que Dieu fait nit ñi nee ma: Kourita, man de damaa divorcé, nettali ma histoire bi nu mu demee. Nee naa la bu ma doon nettali tey histoire divorce yi nga xam te ne si moom lay dégg par jour.
Moo tax mënoo am yaram.
Waaw, yaakaar naa tey kon kenn waxatu ko xan sa day tooñ xalam mais divorce yi li ñiy divorce dafa bëri, mais am na cas divorce yoo xamante ne billaay bu ñu ñëwee nettali ma ko, sama yaram bi yëpp day daal di sumeeku. Moo tax góor ñi, ñenn ci góor ñi ak nañ ko sañ a wax, ngir Yàlla jàpp leen seeni ay soxna, parce que jigéen dafa sonn. Ku dem ba jural la ay doom, yaakaar naa kooku deseetu la dara. Ah, comme jàpp leen seen jigéen, ndax am na si ñoo xamante ne ba ngeen jël ku jigéen ki, ngeen fekk ko ak ndawam, fekk mu nekk xale bu ndaw, jekk lool, rafet, ñëpp soxla ko, mu daal di bàyyi ñëpp ñëw ci yow. Xanaa loolu rek boo leen ko xalaatee war ngeen gën a jàpp seeni ay soxna. Lii nag nañ leen indi loon tey, Pa Ousmane, xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Daal moo ma dal ci yow mii, dama yàgg a toog di la seenu, nga yàgg a toog di ma seenu. Li ma yëg sama xol dafa rëy lool. Bu doon sama sago yaay nekk sama yaay doom, di leen nàmpal, di leen toppatoo, ndax sa taar doy na ma lool. Dem naa ba Sokone di la laajte, ñu ni ma dem nga, ma dem Ndar laajte la, ñu ni ma dem nga. May daagu di wëndeelu, jaaxle lool, may booy, ndax li ne sama xol dafa rëy lool. Mbëggeel gi ne ci man dafa rëy lool, dama laa bëgg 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 ba gëmewuma la. Bëggeel ba ca neex mooy nañu bëggante. Man ak Kourita ci biir Touba Mbella TV, chaque jour nii lay demee. Di leen ñu xaar, ñu ngi ñëw, te buñ ñëwee dinañ dal seen kaw. Di bëggee bu baax a baax Malick Ndiaye, Bamba Imo, di bëggee Omar, di bëggee nag sunu sëñ ba, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ak ànd ak wér, sëñ Cheikh Mbacke Mouhamadan. Ah noonu la. Di bëggee bu baax a baax Aji Jeng Saala way ne nga xamante ni moom mooy yaayu kër ga. Kourita, yàlla na sa jàmm yàgg.
Di feggoog yow sama góor bi, nee naa la kii sama doomu ndey la, ñëpp xamee ma ko, macha Allah, lu yàgg dëgg la, mu mun lool lu muy def. Yaakaar naa tey émission bi ma ànd ak moom neex na leen, te lim ci jot a wax ku ci nekk yaakaar naa war nga cee mën a jàng dara, ndax nee naa la àdduna tey jii kenn matul. Kenn matul, bu ñëpp bu nit matoon mën naa ne kenn waxatu ko. Mais kon nii lay demee saa su ne fii ci Touba Mbella TV. Mbégteeg bànneex laa amoon pour présenter leen émission bi. Man ma feggoo fekk Pa Ousmane Ba, di leen jaajëfal bu baax a baax, waaye aussi di jaajëfal sama caméraman Omar, bég nañ ci yow, waaye di jaajëfalaat encore une fois Malick Ndiaye, waaye tamit waa Kër Bamba Imo nga xamante ne nee naa la Peccum liir bu neexee, ndey jaa jàpp ca mbagg ja. Je pense que c'est comme ça. Waaw, kon di leen remercier bu baax a baax a baax. On se donne rendez-vous très prochainement fii ci Touba Mbella TV. D'ici là, portez-vous bien. Peace and love.
Dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. Képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp, ñoo lay gunge. Location kër, ñoo lay gunge. Waaye it nga am sa kër, kër gu rafet, defar ko ba mu yànj, bëgg ñu gérer la ko ba mu baax, luweel la ko, di la verser sa xaalis, ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba, spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain, plan bâtiment, construction de maison, lépp lu jëm ci immobilier, jokkoo la Kër Bamba Imo. Waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. Dëgg la, dañu lay luweel sa kër, waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu. Sécurité, ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. Am nañu it service su transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru, fii ci marché Dalifort, 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. Suñu succursale ba nekk ci Touba, maanaam suñu place ba nekk ci Touba, Touba 28, janoog route nationale bi ak station Mac. Kër Bamba Imo, 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.